Leen jàmm seen émission Jeune Talent. Tey ñuy dalal benn jeune buy wuyoo ci turu Cheikh Niang. Cheikh Niang, ñu lay dalal ci émission Jeune Talent.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci invitation bi. Kontaan naa trop. Maa ngi nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan yëpp ci YouTube bi, partout dans le monde aussi.
Ok, tey Cheikh Niang, bu ñu la doon laaj kan mooy Cheikh Niang, loo ñu mën a tontu ci loolu?
Waaw, bu ma leen doon laaj, boo leen ma doon laaj kan mooy Cheikh Niang, dama naan leen Cheikh Niang moom moo nekk ndaw boo xamante ni dafa yàgg a gëm boppam, jaar fu bëree bëree bëri. Waaw, jaar naa fu bëri, liggéey naa fu bëri tamit aussi. Fi ma jot a jaar bëri na, mais à la fin li naan sa rêve rek. Si ngay kii. Si laa ñëw nekk si couture. Maa ngi si dugg fin 2012. Yàlla dogal tamit fin 2015 ma am sama atelier bopp.
Absolument. Alors léegi nee nga sa rêve la woon. Mais balaa ngay dugg ci métier couture, ci lan nga doon yëngu, ndax mën nañ ko xam?
Balaa may dugg ci métier couture, dama doon kii dem ci usine. Comme usine yi nekk côté Fass Mbao. Dama doon dem foofu noonu di def ay kii journalier. Après def naa tamit aussi mannequinat. Jaay naa aussi café. Café Touba yi nii jaay naa ko. Def naa carolier tamit aussi. Avant may dugg si.
Absolument. Kon ñu gis ni avant ngay dugg ci métier couture am nga jaar-jaar. Expérience boobu lan la la permettre nga am ci ba ngay dugg ci métier couture? Lan nga ci jàng ba ngay dugg ci métier couture nga xam ne ça t'a servi à quelque chose?
Jàng naa ci lu bëree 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 bëri. Jàng naa ci nit ki balaa ngay mën a àgg fenn fi rek, il faut que nga jaar fu bëree bëree bëri. Comme doo ñëw ñëw tëb tëb rek nekk ci lenn. Il faut que nga bëri ay jaar-jaar. Fu nekk nga jaar fa. Loolu lépp nag, Yàlla suñu borom moom moo lay wan yoon. Du dëgg, moom moo lay wan yan bi nga xamante ne fii nga war a nekk un jour.
Waaw, léegi tout à l'heure wax nga métier couture sa rêve la woon. Moom nga yàggoon bëgg. Métier bi fan nga ko jàngee?
Métier bi maa ngi ko jàngee Yëmbal. Sama patron bu baax ñu koy wax Abdou Fall.
Abdou Fall.
Waaw, mu nekk nit ku baax, ku yërëm ay apprenti tamit aussi. Moom moo ma jàngal métier bi. À la fin si laa ñibbi si ñëw fii Parcelles, parce que Yëmbal bi ma fay nekk, sama kër bàjjan laa nekkoon. Moom moo ma yore woon, sama bàjjan. Ma koy rendre hommage tamit aussi, mu nekk maire bu baax aussi.
Absolument. Alors foofu nga nekkoon doon fa jàng métier, ban expérience nga fa am? Loo ñu ci mën a wax tey, ban expérience nga fa am?
Waaw, am naa fa expérience bu rëy boo xamante ni tey jii nii, bi ma fay dem di jàngi métier, am na ñu ma fa magoon, am na ñoo xamante ni tamit aussi man maa leen mag. Te bi ma ñëwee, ay xale yu ndaw laa fa fekkoon ñuy jàng, te man maa leen magoon foofu, mais dama doon nekk seen ginnaaw, ndax man maa bëggoon mën may nekk di si seen ginnaaw daal. Bu ñuy yónni, buñ ne lii lañ bëgg a jënd, man damay dem yónni, comme si que man maa leen mag, mais man maa bëgg.
Mën nañ ne métier bi da nga ko tarbiyu.
Ah, c'est ça.
D'accord. Nga def fa ñaata at comme apprenti di jàng? Ñaata at nga def foofu noonu?
3 ans.
3 ans. Léegi nga def foofu 3 ans, nga nekk apprenti di jàng. Léegi kañ nga décidé ne bon voilà, jot na man Cheikh ma dem ubbi place beru? Kañ nga ko décidé?
Waaw, fi may beru maa ngi ko décidé 2015.
2015.
Waaw, 2015 laa décidé na ci fin bi rek, fin 2015 laa décidé ni man kat war naa am sama yëfu bopp.
Place.
Te bi ma koy wut tamit aussi, avant may wut place bi, doon naa def embauchement, dem si sama benn tante bu nekk Scat Urbam. Moom moo ma doon fay par mois. Ma koy ñawal, di ko daggal, di ko ñawal aussi. 2 mois laa fa def, si laa ubbi sama atelier bopp.
D'accord, donc foofu nga njëkkee commencé. Mu yor la, di la embauché, di nga koy liggéeyal, mu lay fay par weer. Et après bi nga jugee foofu nga ubbi sa place. Alors début bi ngay soor a ubbi, déjà pourquoi le nom Nia Fashion? Lan moo tax nga su opté noonu tur boobu noonu, comme ça entreprise nga tuddee ko Nia Fashion, pourquoi?
Parce que bi may jàng doon rêve nekk couturière, boobu dama doon toog di xalaat naan man bu ma demee ba am place, lan laa ko war a tuddee.
Si sama téléphone mère, sama sœur, ma gis mu bind Ñaa kii, Ñaa Fashion ci téléphone bi. Ma ne ah, léegi am naa tur boo xamante ni dinaa ko mën a, bu ma ubbee atelier, dinaa ko mën a tuddee sama turu Ñaa Fashion.
D'accord. Voilà, début bi nan la demee woon bi ngay soor a ubbi entreprise bi Niang Fashion? Début bi, comment ça a été?
Waaw, début bi metti woon na trop trop trop, franchement. Parce que nga nekk ndaw boo xamante ni da nga jóg pour liggéey, doxoo si daray caaxaan, amoo ku la jàppale tamit aussi. Du papa, du nijaay, du keneen koo xamante ni mën na la jàppale. Lépp laa koy def sa moyen bopp. À part sa mère bi nga xamante ni moom moo lay dimbali. Metti na trop te doo mën a dem wax kenn sa soxla. Lépp da ngay ànd ak Yàlla suñu borom te xam ni incha Allah lu mu méttee nii lépp dina neex.
Absolument.
Mais métti woon na trop.
Alors début bi kon mu métti, mais nga gëm ko. Nga gëm ko ba tax tey nga yegg si fi nga yegg si fii tey. Alors mais liggéey bi nga nekk nii di def muy liggéey tailleur, mën nañ xam yan modèle de couture ngay def fii nii?
Waaw, man modèle de couture yi may def, damay def taille basse, damay def robe taille, maanaam ay cérémonie, soirée de gala, même ñawu góor tamit aussi dañ koy def, mais nekkul tout le temps, waaw.
Donc sa client yi ñi ci ëpp ay jigéen lañ?
Waaw, ay jigéen lañu.
Ay jigéen lañ. Alors collaboration boobu, le fait que jigéen ñi am confiance boobu ci yow ba tax ñuy ñëw fii, loolu lan moo la ko may?
Waaw, lu tax jigéen ñi am confiance boobu ba tax ñuy ñëw fii nii, xam nga nit boo nekkee ci dara di liggéey, da nga war a wane sa éducation, yar sa clientèle bi, parce que clientèle bi moom moo lay jox li nga xamante ni moom ngay dundee. Clientèle bi moom moo la koy jox. War nga ko wan yar, wan ko teggin, ba pare jël ko taf ko ci sa bopp comme si que comme sa rakk la booy wax ak moom. Xam nga, liñ naan cliente da nga koy nab nabee daal pour mën a am ci moom dara.
Dëggantaan. Absolument. Alors ñi ciy ñëw, li ñuy ëpp ñuy ñëw fii nii, lan la ñuy gën a demander comme modèle par exemple?
Waaw, ñu ëpp li ñëw fii, ñuy gën a demander ay modèle, robe ak taille basse moom.
Robe ak taille basse.
Waaw, moom la ñuy gën a demander ay modèle.
Absolument. Donc ñoom ñooy indi seen tissu nga ñëw leen, wala yow yaay ñëw ba pare exposé ko?
Ça dépend, parfois damay ñëw ba pare. Comme période Tabaski, ay Korité bi ñëw, damay def collection boo xamante ni dama koy def pour sama client yi ko gis mu jënd si. Am na ñoo xamante ni dañuy indi seen tissu, am ñoo xamante ni tamit aussi dañ may woo téléphone wax ma lii ak lii lañ bëgg, envoyé ma seen xaalis, ma jëndal leen tissu, ñawal leen.
Absolument. Alors diggante ñaw jasneer ak tissu, dama koy dégg mais man comprendre ma ko. Est-ce que yow mi tailleur tey, yow fan nga gën a nekkee à l'aise?
Waaw, diggante jasneer ak tissu. Man bu ma doon ñaw, xam nga tissu matière boo xamante ne dafay am ay perles. Te perles yooyu noonu, pour nga ñaw ko, c'est pas facile. Par rapport ak jasneer. Jasneer moom mën nga ñëw taxaw dagg vite fait, macha Allah, ñaw ko tamit si vite fait. Du la coûter benn temps. Par rapport ak tissu bi nga xamante ni dafa am perlage, mën nga toog toute la journée di ko ñaw.
Bu ko doon boobu moo gën a jafe. Ah d'accord. Donc aussi ñu lay laaj aussi tey lan mooy tendance bi actuellement ci wàllum couture, lan mooy tendance bi, lan la xale jigéen ñi gën a sopp jamono ji ñu toll nii?
Waaw, tendance bi ins nii nii moom mooy brodé. Jël nañ brodé trop. Parce que booy xool brodé bi, xam nga tàngoor bi mi ngi dugg si nii. Tàngoor bi mi ngi dugg si ak tissu yi, voile coton yi. Moom la ñuy gën a soxla. Ak ramadan bi ñëw nii, yooyu la ñuy gën a soxla. Tànn loolu moom ku koy liggéey di ko def sa collection, gëm naa ne xale yu jigéen ñëpp dinañ ko jënd.
Absolument. Léegi ñu lay laaj aussi ndax Cheikh day organiser ay défilé, ay exposition défilé, est-ce que yaa ngi koy def?
Waaw, bokk naa ay défilé nag. Mais dama doon def sama anniversaire buy ñëw nii, ma defaale sama collection ci biir. Chaque année dama ko doon def. Mais année passée moom def ma ko parce que li fi jot a xew mooy corona bi yooyu. Mais chaque année, sama anniversaire damay defaale collection ci biir. Woon samay cliente ak samay nit ñu défilé.
Absolument. Métier bi nga nekk nii di def, lan moo la ci gën a neex tey?
Après quelques années d'expérience.
Waaw, métier bi, li ma ci gën a neex, maanaam nit ñi nga xamante ni dama doon rêver pour xamante ak ñoom. Far Yàlla def ci sama métier lañ laa xamante ak ñoom.
Nga xamante ni.
Loolu bokk na ci lu ma gën a neex aussi.
Tey mën nga ñu citer quelques personnages yoo xam ne yaa ngi liggéey ak ñoom?
Waaw.
Et ils sont connus.
Ki nga xamante ni moom mooy Mado Diaw bu TFM.
Mado Diaw.
Waaw, bu TFM, dañuy def émission Yeewu Leen, moom ak Pape Cheikh Diallo. Waaw, moom liggéeyee naa ak moom. Solal naa ko lu bëree bëree bëri. Ak ki ñuy wax Mignon bu Sen TV. Ak ñeneen ak ñeneen, ay waa Pikine Production tamit aussi damay liggéey ak ñoom.
Absolument. Alors lan moo may Cheikh Niang cette réussite là, cette confiance ba nit ñi am ci moom confiance, succès boobu, lan moo la ko may? Lan mooy secret réussite boobu noonu tey?
Waaw, secret réussite bi mooy bëgg li ngay def, gëm ko. Lii ci tamit aussi, xaw ma nu ma la ko mën a expliquer noonu. Am ci yar. Parce que nit ki looy liggéey rek, premièrement da nga koy bëgg, gëm ko. Gëm ni fii di nga fa àgg, incha Allah. Loolu moom moo ma may ma agsi fii nii yëpp. Ba pare aussi ma koy sant Yàlla suñu Borom, parce que Yàlla jàppale na ma ci bu baax a baax ak sama famille aussi.
Alors ñu gis ni fi nga nekk nii, bërëb bi ngay liggéey, nekkoo fi yow kenn. Am na ñeneen ñooy liggéeyal, liggéeyandool. Lan mooy sa relation ak ñoom? Relation bi professionnel kese la wala dafa dem relation au-delà de professionnel, grand frère ak ay petit frère wala ay frère kese?
Waaw, loolu boo ma ciy wax dama si sawar a tontu, parce que man ak sama rakk ñoom ñoo fi nekk di liggéey. Tey jii nii boo ñëwee fekkoo ma fi, sama rakk nga fiy fekk. Mën nga wax ak moom comme si que man maa fi nekk. À part loolu, ñii dama ne samay apprenti lañ, samay rakk lañ. Parce que aussi déggal nañ ma. Lu ma leen wax loolu la ñuy def. Waaw. Awma seen fay daal ñoom, franchement.
Absolument. Alors ñu lay laaj lan mooy sa projet tey ci métier bi, lan mooy ci sa projet?
Waaw, sama projet ci métier bi rëy na trop, parce que dama doon rêver di def ay défilé yu mag a mag a mag. Dama doon seetaan ay ñoom Adama Paris, ay ñoom Collé Sow Ardo, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne tey jii nii ñoom ñoo nekkoon sama référence ci wàllum mode. Dafa daan seen défilé sax daf ma daan jaral may dem dagg ticket toog di seetaan. Tey sama rêve mooy dem ba ñoom loolu ñu doon def tey jii nii, man ma dem bay def lu ko ëpp. Loolu bokk na ci sama rêve, waaw.
Absolument. Mais métier bi nga nekk nii, lan moo ci gën a jafe? Métier am tailleur, lan moo ci gën a metti?
Lan moo ci gën a metti? Li ci gën a metti mooy, ni ma la koy waxee, cliente bu compliqué. Parce que am na cliente yoo xamante ne tey jii nii mën nga leen ñawal ba pare, ñu ñëw xool ñaw bi ne la bugguma ñaw bi, bugguma tissu bi. Léegi yow da ngay obligé boole li la neex ak li la naqari yépp, changer ko tissu bi, changer ko ñaw bi mu bëgg.
Absolument.
Te da nga siy dajeeg ñu bëree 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 bëri, mais toujours rek yow yaay nangoo jël tort bi, bàyyi leen ak kii.
Absolument. Waaw, dañoo seetlu ne yenn saa yi bu ay événement jotaan ni, tailleur bi dina yor ay tissu jàmbur, yenn yi mu pare ko, yenn yi du ko pare. Yow boo nekkee ci situation yooyu, nan ngay gérer cas yooyu noonu? Nit jox la tissu am, nga war ko ñaw, mais jotoo ko ñaw parce que tissu bi, bagage yi ñoo bari. Situation yooyu noo koy gérer ak ki nga xam ne sa client?
Situation yooyu moom, wax dëgg Yàlla, da ngay xool client bi nga xamante ne moom nga gën a yab. Parfois tailleur noonu lay def. Client bi nga xamante ne moom nga gën a yab, moom nga dul ñawal. Ñi nga xamante ne ay client yu bees lañ nag, nga ne xaaral ma ñawal leen. Ak xale yu ndaw yi surtout.
Waaw, pour bañ leen perdre.
Pour bañ leen perdre, surtout xale yu ndaw yi. Même client bi nga xamante ni kooku moom nga gën a yab, xamul feneen fu mu jëm, ci yow rek lay ñawloo.
Kooku moo lay mën a comprendre.
Kooku moo lay mën a comprendre.
Absolument. Alors ñu jugee ci at année boo xamante ne année Covid la. Mu nekkoon année boo xamante ne bu metti, xew yi amul, dara amul. Te bu ñu waxee tailleur ne xew. Tey yéen bu xew amul, nan la Niang Fashion di dundee événement yi? Nan nga ko dundee période boobu noonu nga xam ne ci lañ nekk ba léegi nii, nga xamante ne événement amul, dara amul woon?
Waaw.
Situation boobu noo ko dundee?
Situation boobu noonu métti woon na. Métti woon na ci tailleur yi, métti woon na tamit aussi ci Sénégalais yi. Ñi nga xamante ne ñoo doon liggéey.
Ndaxte bi Covid bi ñëw, ñu ne dañuy kii arrêté lépp loo xamante ni moom mooy événement yi ak cérémonie yeeg yooyu. Xawoon naa tiit tuuti. Parce que yàgg ma ne ah, tiit sax jaru ko, parce que ragal la yab Yàlla la. Parce que Yàlla moom mooy Mais ci loolu Yàlla mi ngi doon suturaal, mi ngi ma doon suturaal.
Yàlla mooy teg.
Te xam naa ni ma doon suturaalee noonu la doon suturaalee ñeneen ñi, ba ñuy mën a fay seen location yi. Gaa cérémonie amul woon, dara amul woon, mais Yàlla mi ngi ñu doon suturaal bu baax a baax a baax a baax. Covid bi moom, ah, wax dëgg Yàlla yëguñu ko, yëguma ko moom, wax dëgg Yàlla.
Absolument. Donc est-ce que Niang Fashion dafa am ñeneen ñu koy jàppale ci liggéey bi mu nekk nii? Daa fan am na yeneen associé, ñeneen ñoo xam ne dañ koy jàppale financièrement?
Waaw.
Ba tax situation yi lu mu metti metti moom du ko yëg.
Niang Fashion nag, bu ñu waxantee dëgg rek, kenn jàppalewu ko. Kenn musuma jàppale ci financier du si dara loo xamante ni nit mën na ñëw ne ma: ah, kii kat mi ngi liggéey, xaaral ma jàppale ko si lii ak si laa. À part bi may soog a ubbi sama place, sama jëkkëru mag bi ñuy wax Maguette Tall, mi ngi Italie. Moom rek laa gisoon koo xamante ni jàppale na ma si sama liggéey, parce que dafa yëkkati machine, yëkkati mannequin jox ma. Xam nga kooku mi ngi lay kii. Ma koy siy sant bu baax, di ko gërëm. Mais à part loolu, Niang Fashion toujours ci moyen boppam lay demee. Waaw, moyen boppam lay demee, Yàlla di ko suturaal. Te lépp nag client yi ñoom ñoo ma koy jox, sama client yi nekk Europe ak yi nekk Sénégal yëpp.
Absolument. Alors tey ñan nga am pour remercier ci à travers émission bi tey?
Waaw, ñi may remercier, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaari waajur, ñoom laay njëkk a remercier, mooy sama papa ak sama yaay. Di remercier sama bàjjan bi nga xamante ni moom moo ma yar, ñi koy wax Ndeye Niang. Maa ngi koy remercier bu baax, mu nekk Yëmbal. Di remercier tamit aussi ki nga xamante ni moom moo ma jàngal ñaw, di Abdou Fall, moom tamit nekk Yëmbal, mu nekk nit ku baax, nit ku ma jàppale, nit ku may encouragé. Ak Mbaye Diago bi nga xamante ni moom moo nekkoon joor fii, nga xamante ni fa laa àggale sama métier. Ñooñu maa ngi leen di remercier bu baax. Ak sama tante bi nga xamante ni moom moo nekk Scat Urbam, ñu koy wax Oumy Lay. Nga xam ni fa laa jaar. Maa ngi leen di remercier ñoom, maa ngi leen di remercier bu baax, parce que sama carrière jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Di remercier tamit samay famille. Famille ñaa yëpp maa ngi leen di remercier, ak sama apprenti yi nga xamante ni nee naa ñoom duñ sax apprenti, samay rakk lañu. Ñu nekk ñu ma déggal, ñu ma ba jàppale. Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier sama client yi yëpp, ñi ma xam ak ñi ma mës a gis ak ñoom ñëpp ñoo xamante ni ñu nekk Europe, Sénégal, ñoom ñëpp maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, parce que ñoom tamit ñoo jàpp ci liggéey bi.
Absolument. Alors looy wax tey sa client yi en vue weeru koor bi ñu jëm ak Korité bi ciy topp après, sa client yi loo leen di wax tey?
Waaw, weeru koor bi ñu jëm, maa ngi ñaanal sama client yëpp ñu dugg ci weeru koor bi si bismillahi rahmaani rahim, jeexalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ si ñaan, Yàlla ñu ko suñu borom nangul.
Allahumma.
Yàlla defal ñëpp jàmm, defal sama client yi jàmm.
Allahumma.
May leen xéewal.
Allahumma.
May leen xaalis tamit aussi, bañ mën a ñëw ci Niang Fashion mu ñawal leen ñaw bu rafet. Waaw, loolu daal maa ngi leen koy lii bu baax.
Incha Allah. Léegi lan mooy sa dernier mot, parce que émission bi jeex na?
Waaw, sama dernier mot mooy maa ngi leen di remercier, di la remercier yow tamit Abdou. Maa ngi lay remercier bu baax, parce que lii mënoon na la si bañ a fekk.
Merci.
Waaw, mais maa ngi lay remercier, di remercier sa équipe technique bi nga xamante ni ñoom nga àndal. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen.
Amiin.
Di leen encourager, Yàlla tamit dem ba yéen raw ay yenn chaîne internationale yëpp.
Amiin.
Yàlla mën na ko te Yàlla na ko suñu borom def.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, Yàlla sotti fi jàmm.
Allahumma amiin.
Def fi xéewal bu saawaan baawaan.
Allahumma amiin. Alors ñu lay remercier parce que ci opportunité bi ñu may nii, parce que émission Jeune Talent lii la. Su ñu waxee jeune talent, pour jëmmal talent wu ndaw ñi la. Comme ni ma la ko expliqué rek la fois dernière. Donc yow, opportunité bi ñu may la pour ñu mën a def ak yow émission, donc dañ lay remercier. Alors di remercier sama caméraman ak sama technicien yi, di leen jox rendez-vous ci beneen talent à la semaine prochaine. Ça va grand? Naka mu?
Ça va bien ni.
Tur bi naka la?
Tur bi Moustapha la.
Moustapha, ngay liggéey ak Cheikh Niang depuis kañ?
Cheikh Niang, maa moom yàgg nañ de.
Yàgg moom yàgg ngeen. Loo ñu mën a wax ci moom?
Moom daal nit ku baax la daal yooyu noonu. Waaw, te nit ku jub la moom, amul benn problème, macha Allah.
Loo ñu mën a wax tamit ci liggéeyam?
Liggéey.
Relation ci liggéey.
Ci relation moom, macha Allah, moom amul benn problème moom. Waaw.
Donc daal mën nañ ne patron bu baax la quoi.
Waaw, moom patron bu baax la, patron bu jub la moom.
Tey loo koy ñaanal tey ci liggéey bi mu nekk nii?
Si liggéey bi, maa ngi koy ñaanal mu avancé, muy tukki yooyu noonu, ni koy dégg, ñuy dégg turam fu nekk, xam nga rek, waaw.
Yow tamit, lan mooy sa rêve ci liggéey bi?
Man tamit bëgg naan mel ni moom quoi si liggéey bi, waaw.
Ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la carrière bu rafet.
Waaw, amiin waay.